Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Ba léegi yóbbalu bis bi rek, ñuy ñëwaat ci njàngalem Sayxul Xadiim ci xikkam yi nga xam ne am na solo ak ndénkaan yi nga xam ne képp koo xam ne ni taqoo na ko, da nga am noflaayu àddina, am noflaayu àllaaxira. Tey nag ñuy ñëw ci almasaalihu mahar nabi sallallahu alayhi wa sallam wal mafasidu mahar seytaan, maanaam yu yéwén yi wala masaalih yi, mën nañ koo tudde intérêt yi, mooy yu baax yi nga xamee ni képp koo xam ne ànd naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam danga ko am, ak yàq yi nga xamee ni képp koo xam ne ni ànd nga ak seytaane, loolu dana la ñeel. Sëriñ bi ne Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam habibullah, mu ne na nga bàyyi xel ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam soppeb Yàlla la, dafa nekk xaritub Yàlla ba noppi nekk soppeb Yàlla. Mu ne wa Iblis lahnatullahi alayhi haduwallah, mu ne na nga bàyyi xel ni Iblis Yàlla na ko Yàlla rëbbu, waaye moom noonub Yàlla la, kee soppeb Yàlla la, kii noonub Yàlla la. Sëriñ bi ne nekk na ci loxob yonente bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam ceebi way yéwén yépp, muy ceebi intérêt yépp yu baax yépp mi ngi ci, maanaam bu doon ceebee yu baax yépp, ñu ni ceebi jooju mi ngi ci loxob yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wa mahahu kullu salaahin, te dafa ànd ak bépp ak yéwén. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu baax la am, lu yiw la am, lu yéwén nit la am. Waaye safaan ba noonu, maanaam nekk na ci loxob Iblis, maanaam ubbukaayu way yàq ñi, maanaam bu fekkoon ne yàqu-yàq yi ceebi ji kan moo ko yor, mooy Iblis li yàq lépp. Te képp ku yàq rek Iblis nga àndal. Borom bi dafa wax ni yaa ayyuhal lazina amanu atii'u llaaha wa atii'u rasula, yéen ñi gëm Yàlla topp leen Yàlla te topp yonente bi. Daal di waxaat ni yéen ñi gëm Yàlla laa tattabi'u xutuwaati seytaane, bu leen topp jéegoy seytaane. Kon lu tax Yàlla wax aaya bee ne yéen ñi gëm Yàlla topp leen Yàlla akub yonenteem, mooy yonente bi dafa yor yu baax yi, dafa yor yu yéwén yi. Fii nag mu ne bu leen topp jéegoy seytaane. Lu tax loolu? Seytaane dafa yor yu bon yi. Kon yow mi nga xam ne dangaa gëm Yàlla, toppal yonente bi ndax nga am ci yu baax yooyu, waaye moytandikul topp seytaane ndax yu bon yooyu nga bañ kaa am. Mu ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa feese aw yiw, dafa feese ak laabire, ne képp koo xam ne nii ànd na ak yonente bi da ngay daal di texe, ndax loolu sun borom subhanahu wa taala moo ko wax, ku ànd ak yonente bi da ngay daal di texe. Ñaata yoon ngeen gis ne mu ne wa atii'u llaaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhaar wa man yuti'i llaaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhaar. Ku topp Yàllaa ko yonenteem dees na la tàbbal àjjana. Kon képp koo xam ne ni ànd nga ak yonente bi, ndax yonente bi dafa feesu yiw, feesu laabire, maanaam yow da nga texe. Waaye naka noonu képp koo xam ne da ngaa ànd ak seytaane, te mooy noonu bi Yàlla bi nga xam ne dafa fees dell aku ay aku noonoo, képp koo xam ne nii dangaa ànd ak moom da ngay daal di perte. Ndax lan? Fa innahu yaamuru bil faxsaayi wal munkari, moom lu bon rek lay digle ak lu ñaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay pas-pasam ak i waxam ak i jëfam yépp dalay orienté jëmale ci Yàlla, te orienté gi lay orienté jëmale ci Yàlla, loolu dalay orienté jëmale ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonente bi amul dara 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 lu toll ni sarra ciw ay, yonente bi amul dara lu toll ni sarra ciw ay. Xaqaiduhu wa aqwaluhu wa afaaluhu Mutawajjihatun ilallah wa muwajjihun ilayhi, wala nga ne wa muwajjihatun ilayhi, lam yakun fiha wala yakunu fiha misxaalu saratin saran. Amut aw ay te du ay aw ay du nekk ci moom lu toll nekki sara, moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon léppam aw yiw la. Loolu lu koy firndeel mooy li Yàlla wax ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, maanaam yónniwuma la lu dul nga nekk yërmande ci nit ñi. Waxaat ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan li naasi basira wa nasira. Waxaat ni man yutihi rasul faqad ataa Allah, ku topp yonente bi topp nga Yàlla. Moo tax ma waxoon na léegi ci ginnaaw ne maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam wala ay pas-pasam wala ay jëfam yépp dalay orienté jëmale ci moom, waaye jëmale ci borom bi subhanahu wa taala. Ndax lan? Man yutihi rasul faqad ataa Allah, wa atii'u Allah wa atii'u rasul, loolu Yàlla moo ko wax. Ndaka noonu borom bi wax ni annabiu awla bil muminina min anfusihim wa aswaajuhu, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yey ci seen bopp ak ci seeni soxna ak ci seeni yaay, maanaam ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yey ci loolu. Mu waxaat ni wa ma ateekum rasul fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu, lépp lu leen yonent bi jox téye leen ko, waaye lu mu leen tere loolu na leen ko bàyyi. Seytaane nag ak pas-pasam ak i waxam ak i jëfam ak i jukkoom moom dalay orienté jëmale ci sawara, waaye dalay orienté jëmale ci moom, ndax moom seytaane amul lu baax, amul lu yiw, lu toll ni fépp suuf sax seytaane amu ko ci lu baax. Moo tax borom bi di ñu wattandikoo ñuy topp seytaane, wax ne laa tattabi'u xutuwaati seytaan. Kon lii ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam aw yiw la, maanaam yiw, ceebi yiw yépp mi ngi ci moom, ceebi yiw yépp mi ngi ci moom, te lépp lu baax it ànd naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndaka noonu safaan ba iblis, ceebi yàq yépp mi ngi ci moom, te képp kuy yàq yaa ngi ànd ak iblis, yaa ngi ànd ak iblis. Te Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dañoo moytundu ko ñuy topp iblis. Ñu xam ne yonent bi dafa fees aw yiw akuk laabire, waaye seytaane dafa fees dell aku ay ak musiba. Ndaka noonu ñu bàyyi xel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam amut lu bon, amut lu bon, waaye iblis it amut lu baax. Kon ku boo toppee yonent bi dalay orienté jëmale ci Yàlla, te boobaa sa àjjana day daal di leer. Safaan ba moom it naka noonu ci iblis. Bu ko defee lii lañ leen indi loon, ñu ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد.